Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Laan bikum njëgu dund gu cher gi léegi tey mu wàññeeku allah. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu njënd ak njaay ak industrie Serigne Gueye Diop moo ko wax si du quotidien yeggal ñu ko fa dalal xelu sénégalais yi ne état bi mi ngi liggéey liggéey bu xam solo séq ko ak patronat bi, jaaykatu mburu yi, ñiy jënd dund bitim réew di ko andi ak ñiy jël dund di ko yóbbu bitim réew. Liggéey bu am solo boobu nag du yàgg dara, sénégalais yi danañ gis ne njëgu dund gi nga xamante ne mooy li sénégalais yi gën a soxla fañ koy wàññi. Loolu baax na. Leneen lu baax di xibaar bu neex mooy ne pétrole Sénégal bi moom itamit du yàgg dara, ay fan yu néew ci la ñuy génnee bari ko pétrole yu njëkk ci suñ pétrole bi, su ko defee ñu tàmbalee jaay. Njiital Petrosen Thierno Seydou Ly moo ko wax ca Paris, nee na wàqi pétrole bi liggéey bi fi mu toll nii dem na ba 97%. Indépendant yéen a kaay fa ñu koo yeggee. Le Soleil yéen a kaay moom fa ñoo yeggee biis yu rafet yu gaaw yi xam ne fa ñoo tàmbalee daw Dakar boobaak léegi benn ay bés rek la 200,000 doomu aadama nag oto yóbboogum nañ leen te 121 bus ñoo war a daw fi mu toll nii 40 rek ñooy daw biir Ndakaaru. Sud Quotidien moom it fa xëy di ñu xamal ne état bi xaalis bi mu waroon a jox opérateur privé yi ci wàllu gerte gi mooy bor boobu nga xam ne nguur ak Macky Sall gi moo leen ko yoroloon te Ousmane Sonko waxoon na fañ leen koy fay du yàgg. Yéen kaay bi nee na Sonko ak état bi la ñu waxoon def nañ ko de. Fii ñuy wax ak yéen 37 milliards fayagum nañ ko opérateur yooyu. Yor yor yéen a kaay ne suñu waxantee dëgg mbayum ren mi li ci état bi def moo gën 100,000 yoon li fi nguur ak Macky Sall gi defoon ci mbay mi. Le mandat yéen a kaay ne bés bi ñu jagle dialogue national bi waa Forum Justiciable fa ñuy sàkku ci nguur gi ñu jël ci ay matuwaay yu am solo. Fa ñu war a jël matuwaay dëgg nag mooy Air Sénégal. Xam nga temps yële xam na seen avion boo xam ne moteur ba fa tàkkoo nag am ay jafe-jafe accident ba. Léegi nag li ci garaaw mooy Air Sénégal fa luye ab avion mu dem ba aéroport bu New York Amérique am fa ay jafe-jafe ci wàllu technique ba sax walu altine bi fañ ko neenal. Le Quotidien yéen a kaay moo ñu ko xamal te loolu baaxut. Laneen lu baaxut te bëri lool ca diwaanu Kaffrine mooy sàccum jur gu takkarnaase ba tax askano fa ñuy yuuxu wàllu. Nay leer. Laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne Mimi Touré fa wax ne moom xaarut dara ci coalition Diomaye Faye bi mu àndatoon ginnaaw bu ñu jëlee ndam li. Vox Populi fa xëy di àddu ci tolluwaayu Amadou Ba pour nekk njiitu opposition bi fay laaj ñàkkante de xeex ndax fa koy def ak déet nag loolu mooy laaj bi. Yéen a kaay bi na diggante daal jafe-jafe yo ko waa APR yi tegal ak marto bi nguur gu bees gi xàcc jëmale ci moom naka la ci war a doxalee. Oumar Sow na faa leen di wax li mu war a def mooy ne fa war a génn APR moom Amadou Ba taxawal parti boppam. Suzanne Camara ne Amadou Ba fa war a gëm boppam te xam ne moom mooy chef opposition bi kon na dëggal boppam. Laneen luy dëgg mooy ne 10 dossier ci ñu sàcc lekk xaalisu corona bi lu ci toll 10 député 10 dossier yooyu ña ngi ko teg ca table procureur ba. Direct News yéen a kaay ne man daal faa foog ne ñi ñuy wax ay dage fañ leen cee nar a def xarum sarax maanaam ñoom lañ nar a jàpp daal tëj kaso waaye ministre yeeg ponkal yi nga xam ne lekk na ñoom ba moytu fa ñu rëcc raw. Li rawut enquête yéen a kaay mooy relation jëflante diggante Sénégal ak France fa koo xayma ba wax ñu ne 270 ci ay entreprise français ñi ngi fii Sénégal ñi jël nag ci Sénégal yi ñuy liggéey mat nañ 30,000 ba tax Thierno Souleymane Diop ne jëflante Sénégal ak France fay continuer waaye du mel comme ni fi Macky Sall mele woon déedéet fi mu toll ne jëflante bi gagnant gagnant la. Dakar Presse yéen a kaay ne réewum France seen ndaw li leen toogal fii Sénégal muy ambassadrice bi premier ministre Ousmane Sonko fa ko dalal moom tubaab ba nag fa wax na fa am mbégte ci Sonko dalal ko premier ministre te wax fa ñoo waxtaanee lépp ngir jëflante bu rafet diggante Sénégal ak France. Leer. Laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne xiiroo ngaayoo ñàkkante bi doxoon diggante APR ak Pastef fa mel ni fa dikkaat de. Ah yow fa ngay xool Bah Jaxate mii ñu jàpp ndax wax kàddu yi ñaaw ak wax xibaar yoo xam ne amul benn firnde jëmale ko ci Ousmane Sonko njiitu jëwriñ yi biñ ko tegee loxo ay kàngam ponkalu APR yu bëri fa ñoo dem ca buntu dik wane seen ak jàppale ak Bah Jaxate. Info yéen kaay moo ñu ko xamal. Yaw seetal. Bokk na ña fa demoon Pape Malick Ndour, Abdou Mbow, Pape Gorgui Ndong, Seydou Gueye, Isaaxa Diop ak Moustapha Diakhaté ba ci Oumar Youm sax ma ngay wax jàppaleem ak Bah Jaxate di sàkku ci Sonko la mu digoon sénégalais mu def ko te mooy criminaliser mbiru góor jigéen. Source a yéen kaay ne faa leen di wax Bah Jaxate biñ ko jàppee lan la wax enquêteur ya biñ ko laajee wàllu suuf bi nga tuumal Bassirou Diomaye Faye fa leen a wax ne faa waxoon ne Cheikh Diba moo ko jaay Bassirou Diomaye Faye waaye loolu bi ma koy wax booba Diomaye nekkagul président. Ñu ne ko waa léegi li nga tuumal colonel Kébé nag ci mbiru góor jigéen mu ne fa mel ni daal fa xam ab atte boo xam ne moo ko daanoon ci wàllu wi ni mel. Ñu ne ko waa léegi li nga wax Ousmane Sonko premier ministre ci wàllu terrain ba bi mu xamoon 2008 mujj koo jaay 2018 mu ne loolu fa mel ni xam na daal ab document bu ci wax loolu enquête bu njëkk bi ci la waxee loolu. Léegi biñ koy yóbbuwaate nag di ko enquêtaat ñaareelu audition bi biñ ne ko li nga waxoon lépp nag fa xam luñ la ciy laaj pour nga ànd ci ay tonte ak ay firnde moo leen léegi waxatuma tontootuma te joxewuma benn firnde ndax waxoon naa ci ba pare. Ñu ne ko déet wax rek fa yomb fa ngay xandi firnde yi mu bañ na du leen tontu. Libération ne imam Cheikh Tidiane Ndaw moom mooy keneen ki ñu jàppandoor mook Baye Jaxate moom fa doon wax kàddu yi ñaaw ci mbiru góor jigéen jëmale ko ci njiitu jëwriñ Ousmane Sonko moom ca kanam enquête ka xam nga lu mu leen wax: damaa juum, faay jéggalu, li ma wax yëpp awma ci benn firnde, baxal leen ma. Le Quotidien yéen a kaay mel ni ku naan leen hée, yéen ñaar ñooñu tiisuma leen mbaaw de, Bah Diakhaté ak Imam Ndaw boobu. Xam nga li ñuy wax instruction fa ngeen jëm de, fañ leen di jàllale ca kaso ga. Vox Populi ne waa Amnesty nag ñoom Seydi Gassama fa ñoo wax ne tuumal nit lu du dëgg ak wax loo amut firnde, diffamation yii daanu tëj kaso yi fañ ko war a bax, di teg daan ñi ko def, fa ñoo war a fay xaalis ak yeneen yi ni mel daal, ay dommages intérêt. Waaye lii kenn waratu cee tëj nit ba pare ña ngay sàkku ñu bàyyi Bah Diakhaté. Te mooy yéen a kaay en tout cas diggante APR daal ak Pastef ñàkkante ba moom fi mu toll ni fa tàmbaliwaat. Léegi ko yéen a kaay ne mbiru Bah Diakhaté yi jeex a gudde, fa gën a takkarnaase, ndax enquête kat ya fa ñoo lëñ bët xool téléphone Bah Diakhaté ba gis ca yu garaaw, ba tax na fi mu toll nii am na ñeneen ñoo xam ne fañ la nar a teg loxo. Imaam Cheikh Tidiane Ndao moomu 6h30 lañ ko jàppee ca kër jabaram ba ca Castor, téléphone am ba lañ topp ba jàpp ko. Docteur Mbaye Cissé ci Tribune yéen a kaay ne tàmbali nag enquête ci réer gi nga xam ne ñaari gendarme yi réeroon nañ ko ci jamonoy Macky Sall, muy Fulbert Sambou ak Didier Badji. Loolu moom lu baax la, fañ cee war a jublu, yëf yi leer, su fekkee fa ñoo faatu ñu xam ñan ñoo leen faat. Ba tey Tribune yéen a kaay fa ñoo xamal ne xam ne 150 sénégalais yoo xam ne fa ñoo bëggoon a dem Barça wala Barsàq, fa ñoo mujj nag des ca xàllab ñàmme ba Niger. Ña ngay sàkk ci président Diomaye mu dimbale leen. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne mbindaan bi fi jàppoon nen na tuuti bu góor bi amoon 11 weer ba pare doon jéem a def yëfu saay-saay moo nen na tuuti ba te patron ba filmé woon ko bañ jàppoon xale bu jigéen bu bon boobu. Léegi nag yoon daan na ko 2 atu kaso yu muy tëdd. Procureur moom 10 at la sàkk woon. Léegi su ko yéen a kaay moo ñu ko xamal. La mu ñu xamal moom L'Observateur mooy fi mu toll ni xale yu góor yi fa xam lu ñu xewal lu bon, li ñuy wax lèvre rouge moom la ñuy jël di ko def ci seen xawra yi. Yéen a kaay bi ne loolu nag lu bon la ci wér-gu-yaramu góor, fay xande ay feebar ci sa xawra yi, fay dem sax ba dootoo nekkati góor, impuissance sexuelle. Waa ma ne léegi xale yu jigéen yi fa ñoo génnee ay xeesal yu bees yoo xam ne baaxul, santu Yàlla, fa ñuy rocci xolli seen yaram yi ba mu weex tal, mu mën laa jural cancer ak feebar yu garaaw. Yeneen xale jigéen yi moom di jël ay pikir di ko pikir ngir seen gannaaw gi ponkal rëy. Léegi nag xale yu góor yi nag ñoo ci wàll yaan si ñoom di jël ay yu bon di ko jëfandikoo, mu leen di jural feebar. Ana lu ko fi jar? Man daal faa foog na daal fa ngeen xàndut ak seen xel, taar ak ngóora jarut yenn yi.
Ana lan ngeen doon wuti ca Makka? Muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa ngoog, kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.